Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 7 fan ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru awril ci atum 2001. 7 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma gindi ñeel li ma wuuteeg dëgg ci sag nammeel, ndax yow yaay gindi ku ko soob jëmee ko ca yoon wa gën a jub. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnika innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana am na bunt bu fa nekk bu ñuy wax Rayaan. Nee na way woor ña ñoo cay tàbbi ëllëg yowmal xiyaam, keneen ku dul ñoom du ca tàbbi. Dañuy wax ne ana way woor ñi, ñu daldi jug, nga xam ne keneen ku dul ñoom du ca tàbbi. Te it bu ñu ca xasee tàbbi, dañuy tëj bunt ba, keneen ku dul ñoom it du ca dugg. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 30 simili ak 6 yu toftal 35. Tisbaar 13 waxtu wu tegal 30 simili ak 3. Tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 30 simili ak 3. Timis 19 waxtu wu tegal 23 simili. Gee 20 waxtu wu tegal 34. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 51 simili yu toftal 35. Di so 19 waxtu wu tegal 19 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 30 simili. Waxtu dog wi 19 waxtu wu tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.